Waaw, xam nga Ibrahima Ndiaye moom moo gën Déthié.
Mun ko gënee?
Déthié fii la ànd ak ay nawleem, ñoom Barthélémy Dias, ànd ak ñoom def conférence de presse, ànd ak ñoom campagne. Ñu jël ko dugal ko ci liste bi, def ko troisième position su ma juumul, xaw ma deuxième, xaw ma bu ñu ko defati. Ànd ak ñoom campagne ba ca digg ba, mu ne leen fa yukk ne yàq bu naqari, tàllal wuti ca Sonko. Maanaam waxuma nag Déthié warkat la, waaye lii moom mooy jëfi warkat. Warkat dëgg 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 dëgg, jëf ji la. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu koy wax màndarga yi naafiq, dina bokk na ci nga diggeeg say nawle di leen fa ñukk ba leen fa, aucune raison. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom bokk na ci màndarga yi. Waxuma nag ba tey Déthié naafiq la, waxuma man sama yoon newul ci moom, waaye dama lay waxal rek yenn jikko yi bokk na ci yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo ŋàññoon, bañ ko àll ba néew.
Yow lu tax nga yore jikkoy
May ma rek. Ah, kon man saytaane laa.
Parce que Lu tax nga war a fàttali yooyu?
Lay dégg. Penda, est-ce que duma dagg émission?
Doo wax ci njaay mi.
Doo ma laaj.
Njaay mi ñu li ma.
Da nga maa laaj may wax.
Pourquoi nga war a fàttali li Déthié def yëpp?
Damay ñëw. Xam nga mbir mi boo koy analyser, faaw nga teg Njaay, teg Déthié. Sénégalais yi àtte ba xam Déthié Njaay ko gën. Dama lay wax li Déthié def, wax leen li Njaay def. Man sénégalais yi laay jël a témoin. Man li may wax nii du pour yow. Bu fekkente ne nag Déthié da laa dig poste, yaa xam yoon waa ngoog, man sama yoon newu ci.
Sama nuroo waala lañ nuroo.
Ah, bu dee da laa dig ay convention de, xam naa ne amagoo de. Bay boo nga dalal sa xel de.
Waaye Waaye waroon nañ jox ci convention.
Doo am de. May mag, bàyyi mag Déthié rek bu ma yàqal.
Instant bi moom mooy l'homme fort du gouvernement.
Dama ne la Déthié ne fa ñukk ñoom Barthélémy Dias ak ñoom Bougane Gueye Dany ak ñoom Anta ak Pape Djibril, ñooñu la àndaloon dem ca Sonko. Taxul Ibrahima Ndiaye wax ko dara de. Ci saa si Ibrahima Ndiaye mënoon naa génn ne Déthié mii daf ñoo yab, parce que mu ngi ñu xoolal Déthié ni mu def waa partem bi rek. Kaay leen ñu ànd ak ñii, ñëpp dugg. Déthié jékki-jékki ne leen kaay leen ñu rocceekuwaat, nañ dem fee, mel na ko yor ci nu ñànkatangam. Parti bi ci boppam ñoo war a dajaloo. Ibrahima Ndiaye moo war a wax parti yi ñu dajaloo, parce que man jàpp naa ne parti Déthié bi ay gor a nga fa, gor ya fa nekk nañ dajaloo seppi Déthié sànni ca bitti, ne ko yow la ñuy génne ca bitti, yow du Ibrahima Ndiaye génn. Ibrahima Ndiaye nag lan la wax? Am na sañ-sañu gis doxalinu gouvernement bi àndu ci mu critiqué, da leen a saaga, da leen a sosal. Lan la leen waxal?
Mais ñoom nee nañ Ibrahima Ndiaye gëj na actif ci parti Su génnee wax ci turu parti bi la wax.
Yi ngay wax yëpp dama ko waxul de. Déedéet.
Dafa waroon wax ci turu.
Ibrahima Ndiaye bi muy wax dara, maa ngi wax ci turu parti Déthié Fall, suma parti. Dañ ko laaj ci réew mi xalaatam, mu ne man sama xalaat nangam ak nangam laa wax. Ah, kon man mii di liggéey ak yéen, su ma demoon ci beneen télé wax lu leen arrangé wul, da ngeen may dàq ne dafa wax ci turu Sénégal 7.
Déedéet, duñ ko def de.
Ndax moo tax du ngeen Déthié, du ngeen moroomu Déthié. Déthié nag, waaye nag comme sa parti la, yaa formé woon na ñaata, am nga ci droit. Waaye nag bu dee yàlla jayee saytaane ji, bëreel ak saytaane nag ba daan bis direction yi ñu la dénk, bis boo fa defee yu mel nii, billaahi tamadu la ëppi buum Déthié. Bay boo nag sa parti yaa xam, sa kër yaa xam, sa njaboot yaa xam, kum neex dàqal. Waaye sénégalais yi moom teel naa leen a wax, yow ak Ibrahima Ndiaye kan moo gën. Sénégalais yi dinañ ko xam, ñoom dinañ analyser, parce que li nga def moom Ibrahima Ndiaye defagul xaaj ba, xaaju xaajaat ba defagul ko. Dafa gis gëm-gëmam mu wax ko, nga dàq ko. Pourtant yow ba nga gisee sa gëm-gëm na nga war a ànd ak ñoom Bart, dem ba ci biir wor leen ne da nga war a àndaat ak Sonko. Ibrahima waxu la dara de, pourtant waxu la warkat nga, waxu la dara, dafa ñëw continuer àndaat ak yow. Ibrahima ko loo loyauté la ak Déthié nag, parce que man lii ku ma ko defoon pare na ak yow. Kaañ dem fii nga jékki-jékki ne ma non non du fii, fee la, ci lu matul weer. Maanaam Déthié espace bi mu demee ci ñoom Bart ak bi mu demee ci Sonko matul weer, diggante bu gàtt la simmi may yërëm bi, kii moom soloon verte ba, wëlbati ko def ko meuf taxaw ne.
Dafa dellu ci doomu ndeyam Sonko rek dafa mu.
Lu da ah sama ci yàlla suñu borom, yàlla mën a seetaan. Mais nag Ibrahima moom lu mën a xew moo gën Déthié Fall foofu, du moroomam sax. Déthié moom nee nañ wetu Ndar la dëkk. Am na ñu ne Ndar dëkk, ñi naan wetu Ndar la dëkk, waaye ndar-ndar bu mel ni Déthié moom mosuma ko gis. Waaye nag direction yi ñu ko dénk moom ñi ngi toog teg ci suñuy bët. Bis bu fa nit waxee xalaatam wala nit àndut ak projet bi mu dàq ko wala dara, boobaa dinañu fi fekk.
Déthié mooy jën bi ñu dégg wàllu infrastructure, bépp infrastructure, lépp lu bépp ministère yi nekk ci gouvernement bi, Lépp lu ñuy war def wala ñu bëgg ko soppi wala mu mënti doon, ci loxo Déthié lay.
Déthié daa attanu quartier bañ koy dénk. Déthié moo yow quartier Parce que borom Touba, Déthié attanul quartier.
Yow ngeen arrêté.
Déthié du la indil benn résultat. Yow yaa ngi fi, maa ngi fi.
Déthié du la indil benn résultat.
Mais Déthié, lii bu ko mënu woon, kenn du ko jox.
Ñu ngi fi.
Il faut pas sous-estimer Déthié Fall quand même.
Déthié ah Déthié nag ma fexee rusuloo nag.
Background bu mu am yoon, parcours bu mu am et tout.
Nag ma fexee rusuloo nag.
Dina la rusloo kay.
Man kay loolu laay ñaan, waaye Déthié def quartier, ku ko joxoon quartier bi ne ko na quartier bi rafet, Grand Dakar a ngi na rafet, na quartier bi mel na mu war a mel ci infrastructure. Non, Déthié mënu ko. Déthié Sonko lay jaamoo. Déthié newul ci yi ngeen ne Déthié Sonko lay jaamoo. Waaye nag ba kii bi ñëw, ba séddoo bi ñëw, Diomaye Faye ngi seen kaw nag. Bis bu séddoo bi ñëwee, ku ne dina xam fi mu far. Boobaa dinañ Sénégal dina am ay ministres yu jaar yoon.
Li nga ne Diomaye Faye ngi seen kaw, retenir loolu. Ñuy nuyu Moussa Sabali.
Retenir la.
F6U Moussa Sabali nee na man ak yow, nee na ñun ñooy anti stress am. Moussa Sabali tamit bàyyi tooñ, waaye itam nag.
C'est le bi ma meilleure émission nag.
Waaye yow ren ci fin d'année bi joxuñu la prix.
Ah, maa ngi toog def, mais fils de Macky moom mooy def, mooy sargal chaque année. Moom chaque année man lay def homme de l'année moom.
Fils de Macky.
Waaw, chaque année.
Kan moo voté loolu moom, wala fils de Macky mooy xool bu neex?
Ah, moom day chaque année daal moom dina def sondage am.
Loolu yomb na de.
Ah, di 31 décembre na nag ci guddi, maa dama naa la invité live en direct ci TikTok bi.
Kan, man?
Waaw, fils de Macky.
31 damay dem tournage.
Di nga ñëw.
Damay dem tournage.
Foo mën a ne di boo même Boo dee tourné di dugg di nga ko def.
disco Diomaye bi.
Voilà, di ci invité ñëpp nag, comme moom chaque année mu koy def ba dara doonul dara la ko commencé woon ba tey. Wax dëgg Yàlla, soxla naa ci ñëpp nag ñu ñëw wuy si ko nag. Waaw, affiche bi après tuuti mu ngi noonu, tuuti dugal na ko noonu, gis ngeen ko.
Ah, kon yow ñëw nga ba yónnee ko tuuti.
Ah, mu ngi nii.
Te tuuti war ko dugal, te tuuti laajuma sama
Yow da ngaa moom émission bi. Émission bi moo ko di.
Kii si xeeb na ma nag.
Sénégal 7 moom moo ko di.
Ah.
Sa héritage nga ah, yow tamit ba da nga bëgg a yor jikkoy Déthié Fall tamit.
Moom ma Sénégal 7.
Moom moo ko de.
Actionnaire laa fi de, yëgoo loolu?
Ak même boo nekk actionnaire, moom moo toog askan bee ko moom.
Su ma ne woon léegi grand bi dana dàq, mu dàq la.
Ah waaw, acca yoon waa ngo.
Non, tuuti damay tooñ tuuti rek, mais message naan pour yow, pour ma yëngu ko. Non, kii lu mu la jox rek dugal dugalal, ça c'est pas un problème du tout. Kii dafa doy waar, ku doy waar la rek, di toog di wax lu ko neex. Mais Nguer, tey tamit ci xëtu yéenekaay yi dama lire Walf Quotidien mu titré ni position ambiguë des ministres DG et PCA dans la dualité Sonko Diomaye. Mu ne truc général, mu ne ci jamono bi nga xam ñi ngi wax ay jafe-jafe, tension yi am ci diggante Sonko Diomaye, dafa am ay DG yi nga xamante ni ak ministre yi nga xam PCA yi nga xamante jamono jile maanaam tiit moo leen jàpp, ñemewuñ tamit jël position wane dëgg-dëgg fi nga xamante ni foofee lañ taxawee.
Waaw, keroog maa ngi déglu grand Babacar Fall di ko nuyu RFM, mu ne da ci am ñoom dañoo def prêt bancaire dañ def, ñu ngi koy fay matagut.
Waaw kat day ruube.
Ah.
Tooñ rek lay def.
Wax na dëgg de. Nga déggoon fi fan yee sa yoor yoor mi magum yoor yoor mu ne am na DG yu tabax kër yi 100 millions, ñooñu moom dañ ko sàcc moom.
Ah, moom fii la ko waxee woon sax, sëñ Saliou.
Jeex, ñooñu moom dañ ko sàcc.
Te waxoon tam loolu du dëgg, du yoon.
Loolu mooy sàcc.
Lu mu naqarul la.
Nee na am na DG yu tabax ay këru 100 millions. Man moom am na immeuble bu ma gis fii Yoff Océan, ci wetu hôtel Océan bi foofu, ci wetu jaaykatu banaane boo jàddee. Maa ngi enquête de, xam naa borom, mais këyitu kër gi faaw ma dem xool fan lañ ko enregistré ba pare.
Yow yaa enquête
Boobu dinaa ci ñëw. Waaw, boobu naa ci woowu, boobu maa ko jëlal sama bopp.
Yow diri nga wala Colombo?
Ah, Jomaay de moo ne képp koo gis koo njort ne mi ngi dëngal, nee na na nga fexe ma jot ci.
Kon ci lanceur d'alerte yi nga bokk.
Ah, Diomaye Faye day joxe ndigal. Yoole yoole laa bokk, bokkuma lanceur d'alerte de. Moom nee na képp ku gis kuy dëngal wala ku njort ne mi ngi dëngal, koo xam ne yow biñ la nomee yàggul, ñu xëy gis la ak R+4 wala R+3. Man fi ma dëkk deuxième la, kër gi tiimee na ma ñaari étage. Kër gi matériel yi bañ na biñ koy indi, conteneur ko indi ko, xam nga ni jógewul Sénégal.
Te yow loolu yëpp yaa ngi koy xool.
Laa ilaaha illallaah. Te waa ji bu fay ñëw, ñaari ponk, ñetti ponkal lay àndal, ñu koy garder.
Te yow gis nga loolu yëpp.
Ma koy romb. Daf ma xàmmeewul kay.
diggante bi nga Génneeg léegi.
Wallaahi daf may, dama koy romb. Maa ngi nuyu man ak sama boy bi Cheikh Mbacke. Bañ na ko ba kër gi mu jàkkaarloo laa ñëw ne borom kër gi, ku moom kër gi? Mu ne ma diw.
Borom kër gi tamit waroon na la jox
Ah, jox na ma, nee na ma diw moom kër gii.
Nga xamul da ngay nettali.
Yamu ma ca diw moomu de, ma laajaat dëkkandoo yi ñi ko xam ñëpp, mu ne ma diwa moom kër gi. D'ailleurs sax ñetteelam boo jàddee nii fa la dëkk. Le kon xam nga ne piste bi moom maa ngi koy orienté léegi nag, xam kër gi, joxe numéro kër gi, ñu wëral ma ko ca direction des domaines, Ñu xam ci numéro kan lañ ko enregistré, ndax damay bañ a juum. Mën na nekk tamit kër jarbaatam wala kër kiyam. Waaw daal, en tout cas daal maa ngi ci. Bis ma ci amee yaqin bu wér nag, dinaa ne Diomaye Faye nag diw mële, xaw ma ndooy la sant, xaw ma xoolal may mbiram.
Man sax.